Alboury mooy fecc noonu Njaajaan Jinne.
Tuus nii, xoolal fan si Fils de Max. Fils de Max mooy tuus noonu. Ñu seetaan tuusu Fils de Max, ñu seetaan tuusu Fils de Max, ñu seetaan tuusu Fils de Max. Ay moo mën a tuus waay. Fils de Max moo mën a tuus waay, moo mën a tuus waay, moo mën a tuus waay. Ah, Fils de Max, ah, waaw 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 waaw. Fils de Max, Fils de Max moo saf xorom de, moo saf xorom. Moo war a bëre Batista 2. Fils de Max a ngoog. Waaw waaw. Fils de Max a ngoog. Yëkkati na sengoor bi. Ah, mu ngi yor sengoor bu xonq ak bu weex. Mu ngi yëkkati na sengoor bi. Fils de Max yëkkati na sengoor bi. Fils de Max yëkkati na sengoor bi. Ak a bëri fan. Fils de Max daa bëri ay fan. Waa Batista 2 am nga problème. Batista 2 am nga problème. Fils de Max bi daa décidé de.
Ay, fii toj na, fii toj na. Loo muus muus. Fils de Max ngoog, loo muus muus. Loolu lay tuuse. Abu Ndiasse ngoog. Ndeysaan. Waaw. Fils de Max la wax. Fils de Max. Waaw, mbëkk mi. Waa Lansar, waa Lansar. Waaw.
7 août. Kii mooy andi Gris Bordeaux le 7 août. El Hadj, El Hadj, nuyu naa la. Kii mooy mon frère, nuyu naa la. Ada Fass mooy waaj. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2 daal. Am na ay trait Boy Sey numéro 2, le phénomène de Pikine mbooloo ndeysaan. Jox na ma trait wu Boy Sey numéro 2. Xaw ma ndax naa ko gis. Waaw, Ada Fass day xaw a trop Boy Sey numéro 2. Maa ngi seen Jili Mbay, Jili Mbay bu Fass ko. Ah, Ada Fass changé na de. Maa ngi seen Jili Mbay, Jili Mbay ngoog. Maa ngi seen Jili Mbay ci seenaan tuuti Ada Fass. Ah, non, non, non. Maa ngi seen Socé.
Le grand champion ndeysaan Ada Fass. Oh, dégagement am rafet na. Ah ndeysaan, waaw, ah waaw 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 waaw, ndeysaan. Ah ah, tuus baa ngoog, tuus baa ngoog, Jili Mbaye ngoog, Socé ngoog, Fass ba ngoog, Fass Benno ngoog. Ah, ñu déglu. Guitare baa ngoog, guitare baa ngoog, guitare baa ngoog, waaw. Ah, Ada Fass yëngal na stade bi. Ada Fass yëngal na stade bi. Ada Fass,
Mu ne nga teggil ko bitéeli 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 nga ne nga teggil ko.
Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2. Yow Ada Fass du raw la Boy Sey numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2 rek. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2. D'accord nga si wala d'accord aussi? Ah, daf may jox Boy Sey, waaw, daf may jox Boy Sey de, daf may jox Boy Sey. Taf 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 taf, daf may jox Boy Sey.
Djily Mbaye ngoog. Ah, Djily Mbaye ngoog. Djily Mbaye ngoog. Tidiane Faye, le professeur de Lansar.
Tidiane ngoog, le professeur de Lansar, le professeur, ziar naa la.
Jërëjëf Léopold, jërëjëf